Élection locale yi, est-ce que candidat nga ci maire Yeumbeul bi?
Wàllu élection locale yi, mais loolu taxul kenn di wax, parce que en 2009 man maa dirigé woon tête de liste majoritaire Yeumbeul Sud. Te laata ma koy diriger, dama ci waxtaan ak président de la République, mooy président de la République Macky Sall. Boobu ñu ngi nekk opposition. Mbaye Ndiaye ngi toog, président ngi toog. Man leen dinaa dem ci ma SFE xëccoo mairie Yeumbeul Sud. Ñu waxtaan ci biir permanence bi ba ñu nangul ma ko. Bi ma ñëwee aussi, ñii nga xamante ne ñoom laa àndal bokk Dekkil Ngor fii ci biir Dekkil, fii ci Yeumbeul Sud, bi ñëwee aussi nangul nañ ma loolu quoi, ma diriger te liste Dekkil Ngor. Kon donc loolu kay, bu mu fa demee, su ma amee ambition 2009 et 2014 waxu noppi. Loolu bokk na ci li gën a tax ma engagé wu ci politique, parce que rusoon naa engagé wu ci politique ba xëcc bay xëccoo maire yi ci chef d'état boo xamante ne mënumaa waxam yi, mënumaa convaincre ci ay mbiram. Mais bi ma toogee président, xool président Macky Sall, xool jëfam ak acte yi muy posé, man aussi moo ma jox courage, ma xam ne bu ma jëlee maire yi Yeumbeul Sud bis bu ñu ma joxee confiance, ma yore maire Yeumbeul ak équipe bi nga xamante ni moom laa àndal, yaakaar naa daañu fi def lu kenn mësul def ci biir Yeumbeul Sud.
Loo yaakaar ne doxul Yeumbeul?
Yeumbeul, li fi ñàkk dox dafa bari, parce que boo toogee seet Yeumbeul Sud dëgg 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 dëgg, ñi fi nekk, ñi nekk am na ñu nekk ci àll ba ñu leen gën condition yi nga xamante ni moom la ñuy dundee fii ci biir Yeumbeul. Fii Yeumbeul Sud, boo toogee ci biir a biir, jigéen bu dee matu guddi, boo yeewul borom saret mu génn la ci tëli bi nga soog a jël oto, musiba dina la dab. Yooyu yëpp bokk na ci li may xalaat ci Yeumbeul Sud, parce que en tant que nit koo gis ci àddina rek da nga am yaay. Moo tax jigéen ñi jar nañu yërëm trop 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 trop. Bokk na ci sama engagement bi ma am ak waa Yeumbeul Sud, pour que bu Yàlla defee ba ñu jox ma mairie Yeumbeul Sud ak groupe bi ak waa dek waa APR Yaakaar yi fi nekk quoi, bu ñu continuer ànd quoi, yaakaar naa dañuy mën a atteindre suñu objectif yi nga xamante ni moom la ñu yéene ci biir Yeumbeul.
Sa digganteeg sa moroomu yeneen politiciens yi, ñu bëri ci askan wi nee nañ yow escalier nga, gars yi dañuy ñëw, yaay togg, yaay tabax, yaay def lépp, ñoom ñëw taxaw sa kaw yéeg, tey ëllëg ñu fal leen, yow nga taxaw fa nga taxawoon.
Waaw, mais loolu aussi quand même damay xam ne rek xeej na xër bi nekk ci responsable yi nekk ci sama ginnaaw ak ñi nga xamante ne yàgg nañ ma xam ci politique. Et depuis PDS ma nekk libéral la pur et dur, te libéral bi moo nekk ci parti APR, libéral la, parce que Pikine fii aussi quand même, bu ñu dee wax à l'époque, nit ñi mën nañ ko wax sax dëgg la, parce que bi may nekk fii, man ak Daour Niang Ndiaye ñoo yore woon animation fédération des Niayes Pikine. Et kon donc man du ma gan ci terrain politique bi, mais suñu borom dafa def bokk man du ma giiroo, du ma xëccoo, te damay bëgg lépp lu may am naa ko am ci ngor, bu ma koy ñàkk naa ko ñàkk ci ngor. Kenn du ma jéppi, du ma jéppi kenn nag.
Est-ce que ñooñu nga xamante ne jaar nañ sa kaw ba nekk tey ay nit ñu am daraja ci réew mi ci wàllu politique, est-ce que ñooñu dëppaat nañu ren gi pour jàppale la ci nga xamante ne sa sabab bi nga xamante ne moom nga bëgg muy jël maire yi?
Oh, mais ñooñu bu ñu may jàppale aussi quand même, jàppale bi gën a wër mooy ñi nga xamante ne ñoom laa sekkal gox bi, mooy population Yeumbeul Sud. Ma am yéene lu bëree bëri, xam ma am yéene lu bëree bëri ci groupe bi nga xamante ni moom laa àndal, parce que man waxuma ni nag maa gën candidature yëpp, mais gëm naa ni sama staff bi nga xamante ni moom lay liggéey, parce que équipe lay liggéeyal, do du nekkul kenn, nekkul ñaar, nekkul ñeent, nekkul fukk. Équipe bi nekk sama ginnaaw encadrement, nga xamante ni dañu am yoon boo xamante ni mu neex ma mu naqare ma, équipe bu ñu toogee foofu rek la ñu jaar. Yaakaar naa am nañu gis-gis bu wër ci Yeumbeul Sud boo xamante ni bu ñu suñu borom jàppalee, bu ñu toogee ci bu ñu suñu borom jàppalee ñu toog Yeumbeul Sud, yaakaar naa waxuñu ne nekk mën nañu faj lépp ci Yeumbeul Sud, mais 80% yi daañu régler situation Yeumbeul Sud.